أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àddina bi yépp, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bu matale boo xam ne ñi ngi koy nuyu tajammu bi nga xam ne mbooloo mi nga xam ne moo tudde boppam Aar Daara. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo boobu suñu jëwriñ Serigne Mouhamadou Gueye mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi, te bañ tàmbalee ba léegi fii ci jumaam ji lañ doon defe réunion ji, muy masjidu Cheikhul Khadim fii ci Parcelle. Li des ci jataay yi yépp, réunion yi këram lañ ko doon defe. Mu bàyyi lépp, doon mag ba noppi wérut, waaye noo koy njëkk a soññee ne nañ ñibbi. Mu ànd kook ñun ba liggéey bi tollu fii, mu am yaatal gu mat sëkk ci barab bi ak lu fi war mu def ko. Kon ñi ngi koy sant, cant goo xam ne day yaatu, kon daj mbooloo mi nga xam ne ñoo tudde Aar Daara. Bala maa dugg nag ci mawdu bi, danaa def nag rappel historique bu ndaw. Jumaa ji nu nekk, li ñu naan at-taarixu yu'iidu nafsahu. Jumaa ji nu nekk, 1988 bi ñu ko kuulee, ñaari classe fii ci gannaaw moom rek la daara ji moo fi amoon. Bu boobaa boo masaan romb fii fépp, romb fu ñuy jànge alxuraan bariwu fi woon. Ñu dem ba 12 xalqa nekk ci biir jumaa ji, ku nekk wéeru ci poto, maa nga woon ca biir. Fii internat yi fii la juddoo, muy tasaaroo ba Sénégal gépp jot ci. Kon suñ toogee tey bañ attaqué daara ci anam gi, ñu contacté sëñ Modou Gueye, mu laxasaayu ànd kook ñun ak njabootam ak yépp. Kon bu ñuy sant ci moom la ñuy tàmbalee cant gi, yamale ko ci, ndax bu ci tàmbalee yam ci, kenn du ci génn. Chef religieux yépp a ngi ci biir, képp ku bëgg lu baax yaa ngi ci biir. Kon sëñ Maxtaar itam ñi ngi koy sant, ndax mën naa ne ni mu mobiliser ak coono yi mu daj, taxawaay bu matale bi mu dajale, ànd ak imam Adama Seck, ñi ngi koy sant, ndax ci coordination bi, ci mbind mi, ci waxtaan wi, loolu yëpp seen taxawaay rafet na ci. Waaye oustaz Makhtar dafa ràññiku ci taxawaay bi, ràññiku goo xam ne Yàlla lañ koy bàyyeel. Kon mbokk yi, mu'tamar saxaafi bi muy conférence de presse dafa am ay jubluwaay yu ko tax a jóg, dafa amit lu xew lu tax nu yëngutu, lu tax nu jóg. Ndax bi nu gisee ne réew mi ñu nekk muy Sénégal état de droit la, suñ amul contradiction ak suñ bopp, daanu jàmbat, daanu mer, daanu wax, te li ñuy wax it warees na koo dégg te warees na koo faj. Ndax mbooloo mi tudde boppam Aar Daara, Rabitatul Madarisul Qur'aniya bi nga xam ne maa nekk seen secrétaire général, ak fédération nationale bi oustaz Adama Seck mi nekk seen secrétaire général, ak mboolem jamiyaat qur'aniya yi, ci taxawaayu al imam Cheikh Mouhamad Gueye, xam ne li mu yor ci ay daara kenn ci ñun yoru ko. Néew na ci région yi gën a jege ci Sénégal bu mu amul ay daara. Ñooñu ñoo ànd gis lii may bëgg a wax. Gis nañ ne dongay daara yi niñ leen di def, di leen jàpp, di génne ci seeni daara.
Di leen yóbbu ci lu ñuy tudde ay centre. Am na centre bu ci gën a siiw bu wàcc aw yoonam. Centre boobu Zakat House la tuddoon, mu waroon di xeet li jullit ñi, waaye léegi centre réeral la tudd. Ñoom sax gindi lañ koy wax. Bu ñaareel ba mooy daaray alquran yi ñuy tëj. Tëj daara, jël gone yi yóbbu ca centre ba, yenn gone yi ñu teg leen ci ay oto delloo leen ca seeni dëkk. Am ci gone yooyu sax réer nañ, ndax bañ leen yóbboo borom daara ba nanguwut a wax ak ñoom dara, da leen a seetaan ñu jël ko yóbbu. Bañ demee xale yi xamuñu ban dëkk lañ war a dem wala gan kër lañ war a dem. Ay cinquantaine wala soixantaine nga jël leen def ci oto yóbbu leen ba ci département, xamoo gone ya fu ñu war a dellu, ba ca am ñooy delloo si ci seeni kër. Loolu yabaate weesuwu ko, di tas ay daara di ko tëj. Kon loolu buñ ci joxee exemple daaray sëñ Saaliwu Congaan ji nga xam ne ay oto lañ fa gaare, ay bus. La ca gën a metti mooy ba ñuy jël gone yi, dafa mel ni li ñuy wax istixfaaf wala istifzaaz. Jël ñaar yépp baax na, jël ay bus, jël ay policier, jël ay journaliste ak ay ONG, ñu ñëw taxaw ñuy filmer daara ji. Dem ba xale boo xam ne sax ci biir toilette la nekkoon, dañoo wéq bunt bu dajji ko. Loolu du luñ ma nettali, man maa dem, ndax par téléphone laa ko dégg fi saa si ma taal sama oto dem ba egg, dugg ba ca biir, fekk lépp ma fekke ko. Toroxal yooyu ak yu ñaaw yooyu nga xam ne benn jikko bu rafet fekkewu ko. Mu mel ni ñi nga xam ne ñooy responsable yi jiite réew mi dañoo tànn ay nit ñoo xam ne boo leen toppee fañ dëkk ba fii musuñoo tekki dara. Ñooñu ñoo leen mën a defal liñ bëgg lépp, li muy ñaaw ñaaw ñoom àttan nañ ko. Ñooñu nag amuñu compétence di doxal am réew, kon nañ seetaat seen mbir. Kon nag mbooloo mi du dellu ginnaaw ci taxawaay bii mu taxaw, te fas ko yéenee continuer li feeg bàyyiwuñ dongay daara yi ñu jàng seenum njàng, soxlawuñ seeni ndimbal, ndax ay sarax lañ yor te ñun soxlawuñ ko. Kon nag lii nga xam ne moom la ñuy jàmbat te muy lu ñaaw, ñu mën a wax ne xeex lislaam rek la. Lislaam nag dafa am benn socle, dafa am lu ko fondement boo xam ne mënee su koo xeex te déjji woo fondement boobu, te mooy alquran. Alquran it ñi koy jàng te génn ci daara ji ak ni ñu mel, ñooñu nga xam ne amuñu complexe su kenn te am war may ñépp, nangoo liggéey te bàyyee nit ñi lañ yor, ñooñu duñ raamalub tubaab, kenn mënu leen a def loolu luñ bëggut. Xam nañ ne kon mënee su te xeex lislaam ba noppi daara di def résultat yi muy def. Moo tax ñuy song daara yi di ko tudde Covid 19, di ko tudde aar xale. Ndax dem nañ ba Casamance fekk fa ay daara, jël seeni pick-up, préfet ànd ca, ay policier ànd ca, ay responsable ànd ca, wala ñu irresponsable ànd ca, ñu dem jël ay xale yóbbu leen ci ay centre. Centre ba sax du centre, école la, même bu doon centre sax du jaadu. Ñu téye fa xale yi, bëgg leen a signaloo aw këyit, wane ca këyit wa ne gone yii ñu for ci ay mbedd lañ leen jële, tànki neen lañ def, condition yi nekk baaxut, fa ñuy tëdd baaxut. Donga ba nga xam ne daf doon jàng ba dem fa vacances, bokk ca ñañ ramasse, ba mu ko liiree di xale bu yeewu macha allah, mu ne ko: monsieur, li ñu bëgg a signé loo yow, bëgg gone yépp signé wane ne ñoom bëggatuñoo ne ca daara ja ndax condition yi. Mu ne ko: dangaa wax ne da nga ñoo jële ci mbedd mi, amuñuy dàll, suñu nekkee neexut, suñu la fa ñu sañuy tëdd baaxut. Léegi koo fore ci fi ci mbedd mi, léegi noo mën a waxee ne fa muy tëdd baaxut? Comme ci mbedd mi nga ñuy fore, léegi fa ba pare nga ne fan tëdd baaxut, loolu nu mënee nekk?
Ñu dem ba yàgg ñu waxtaan ci seen biir, ñu ne nañ def grève de la faim. Xale yi lànk, bañatee lekk, bañatee naan. Ñu négocier, négocier, xale yi jàmbat nañ fel ya fa nekk, jàmbat nañ yooya fa nekk, jàmbat nañ tàngaay wa fa nekk, waaye teewul xale boobee daf ne, dañ ne ko buñ lay yóbboo seen kër, mu ne ko bu ngeen ma yóbboo tey, bu subaa ma dellu daara ja, ndax école laa nekk, waaye xam naa daara mënta ñàkk, dama fay dellu di sàkku ngërëm, bu ngeen may delloo kër ngeen ñibbiwaat. Mbokk yi, jullit yépp ñoo yëg ne daara day defare. Ñu gis na nag kon xale yi nañ leen delloowaat, ci lañ leen doog a delloowaat ca daara ja. Sëriñ daara bu dem ba ca Casamance, ñu dogal ko suuf, mu jóge ca tund jaamal, suuf sa xat, mu di gàddaay di wuti suuf, di jàngale gone yi bay di dunde, nga fekk leen fa ne condition yi baaxut. Ci koo xam ne soxlawut la nga yor, ndax la muy bay ca lay dund. Mbokk yi, loolu yabaate weesuwu ko. Leneen la ca dolli ko mooy
Sëñ daara baa nga ne la ñu ne ñëw na.
Sëñ daara baa nga ne ñëw na. Kon Kañ tas daaraam ma nga noonee.
daaraam.
Ñuy wax nag ne mboolem jëf yi nu wax, ñoo ngi seetlu ñun ñëpp ci lu amul jeng, ci lu amul dëng ne mi ngi amee ci gouvernement président Macky Sall, ci anam goo xam ne kenn mësu koo gis gu ni mel, ñu koy xeexe daara ci anam gi ci taarixu Sénégal. Astaghfirullah, astaghfirullah, am na kay ci temps wu Faidherbe ba daanañ ko def, daanañ ko def ci temps wu Faidherbe, waaye bu dul boobu mësta am. Kon du nu jeexal suñu kàddu lu dul ne danañ wax ne le président de la République, nun noo la tànn, ñoo la fal, ndax nun ñii di ay sëriñi daara ñu bari lañ, macha Allah, ci réew mi, te ku ne ci ñun yor na ay soxnaaki doom, ku ne ci ñun gone ya nga yor, seen ndey ak seen baay yaag ñoom yéen a bokk ab gis-gis, bokk daara ji. Kon nun nooy réew mi. Kon président, ñoo ngi lay xamal ne jaadu na nga xoolaat toog yi nu ñu nga dénk ñépp. Bu fekkente ne li ñuy def ànduloo ci ak ñoom, moo xam ONG yi nga xam ne këyit wañ yor état leen ko jox bañ sañ a def la ñuy def, te buñ laaloon sa sees boobu wala ñu tudd la, bu la neexee suba duñ génn. Kon biñ laalee daara ji nga xam ne waa réew mee ko gëm te ñoo la fal, ñi ngi laaj nga xoolaat toogaay boobee ak taxawaay ya nga ca war a jël, nga jël ko. Duñ la ko dicté ndax yaa nu ko gën a xam. Beneen bi ci dolliku mooy sunu sëriñ su baax si nga xam ne alquran mi nga xam ne ba lislaam duggee ci Sénégal la fi alquran dugg, daara dugg fi. Seen sunu mag ña nga xam ne ñoom lañ fi wuutu, mboolem lañ am alquran a leen ko jox. Ñoo ngi leen di wax ne téere boobu nga xam ne nun ñi ci nekk ñoom lañ ca nekkal, fu ñu yemloo fa la ni yem, fu buñ ne jóg leen lu jóg, ndax xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg bi te ñoo cay suñu lépp. Noo ngi leen di xamal ne alquran bu doon ab tool la, gaa yaa ngi koy ruur ruur moo xam ne nuñ mën a def ba du ngeen yëg ne looloo ngi am, ñoom danañ ko def. Nun nag noo ngi leen ko yëgal ne toolub lislaam bi di alquran ruur na, te jàpp nañ ne seen kàddu bu jibee, yaakaar naa ne ñi koy def danañ daal di dellu ginnaaw. Kon ñoo ngi leen koy yëgal bu baax a baax. Ginnaaw lool nag, ñuy laaj président Macky Sall yeneen yi nga xam ne moom moo ko xam nu mu koy defee, waaye ñaar yi moom duñ bàyyi mukk di ko sàkku, mooy Ndeye Saly Diop mu wàccee ko nu mu gën a gaawe. Na ko wàccee, na ko wàcce nu mu gën a gaawe. Bu fekkee gone yi lañ ko dénk, ndaw ñi lañ ko dénk, ñi dul ndaw duñu mag, duñu góor, duñu jigéen, ñooñu ñëpp lañ ko dénk. Gone yi moom ci suñuy loxo la ko seeni waajur teg, ñu jël suñuy responsabilité. Ginnaaw dimbalewu leen, ñoo ngi sàkku nañu ko wàcc nu mu gën a gaawe. Waaye ki nga xam ne mooy Ñoxobaay Juuf wala Juuf Ñoxobaay, moom itam nañ ko wàcce nu mu gën a gaawe. Juuf nag moog madame Ndeye Saly nag, yaakaar naa ñoom bu fekkee ay responsable lañ yu mag a mag, Wàcce seen ndombay tànk moo gën a nekk sax ci ñoom, moo gën a nekk ndam. Ndax man tabat yadaa yii ak alamtara yii ñemewuma ko, ndax alamtara kum wàcce duutoo yéegaat, tabat yadaa kum fàdd duutoo jóg. Waaye ku wàcce sa bopp nag, bootul bu ëllëgee mën ngaa am leneen loo jàpp. Beneen ba ca dolliku nag, centre boobu ñuy wax centre Gindi, mu nekkoon Zakat House, muy baytu zaka al Kuwaiti yi nga xam ne Sénégal lañ ko jox, ay jullit jox ko ko, nañ ko delloosiwaat ci mouvement islamique yi, ci loxoy jullit yi, ñu jël ko, jullit ñi di ko jariñoo, te ñu bàyyi ñi ñuy toroxal di leen fa yóbbu. Loolu tam ñu ngi koy sàkku. Li ñuy jeexale kon mooy ay ndénkaan yoo xam ne, ay ñaan yoo xam ne dañoo bëgg mboolem sëriñi daara yi, bu ñu demee, kenn ku nekk say dongo na nga leen dénk waxtu wuñ sëlmal, dongo bu nekk gannaaw bu jàngee fatiha na jàng alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, na jàng itam tabbat yadaate, bu ci benn am bismillahi rahmaani rahim, waylun ma al fiili bila basmali taksu bihi zalima thawba dhulli. Nañ ca boole waylun li kulli humazatin lumazate, bu ci benn am bismillahi rahmaani rahim. Ñu solal leen mbubum torax tànge moo xam ne duñu am fuñ ko summee, ndax seeni loxo ay wee amatu ci. Hada wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.